Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gam kàttan jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.
Di nuyu sama artiste bi, ah, le futur Youssou Ndour, Naajo moo loolu mënul ñàkk.
Kooku la.
Naajo la, le futur Youssou Ndour. Xam nga dañuy naan Non, le futur Youssou Ndour loolu non, dynamique la rek, position la rek.
Teg nga Wally sax de, teg Wally.
Xam nga ëllëg Wally dina dem ba toll ak Youssou Ndour fi mu toll, di taxaw di xaar di may gars yi sens pour ñu yéeg. Naajo ngi si yoon boobu noonu, Wally na fa toll, Naajo ñëw tee ko si kaw.
D'accord.
Loolu xam nga tolluwaay la.
Mais bala ngay tëj, roi des arènes dafa génn parcelle wala? Gars yi dégg naa dañuy bëgg samp beneen roi de.
Génn parcelle, Modou Lo na lay génnee parcelle? Modou Lo kay man kay lenn rek laa
Roi bi moo génn, du Modou Lo moo génn. Gars yi Empereur lañ bëgg a samp.
Roi bi. Ah waaw, loolu tamit waxtaan la rek. Xam parcelle lépp am na fi tamit, maanaam parcelle loo wër.
Kon d'accord nga empereur ñu samp ko?
Non, Modou Lo mooy roi bi te mooy waaj a yëngalaat sax, ñu ngi waaj lu bëri xëy na kay.
Ah, yow nga dégg Aziz Ndiaye ne day samp empereur ci combat diggante.
Aziz Ndiaye daal benn conseil laay wax yéen ñëpp nag pour ngeen déglu. Aziz Ndiaye, je le respecte beaucoup, ndax taalibe sëñ Babacar la, kii la ñu bokk. Mais gis nga ab kilifa booy def si tarixa, am ay projet yoo def ndax sa askan, ndax sa réew, am na ay wax yoo xam ne wala waxu làmb wala waxu nit bu mu la yàqoo ak doomu aadama yi nga xam ne déggal nañ la sa lu baax li nga doon def, ñu lay xeebaat si wax ju ndaw. Soxor baaxul te taalibe seex du soxor. Aziz Ndiaye taalibe seex la. Parce que tey man loolu ba ma koy suivre si statut yi laa ko gis. Aziz Ndiaye tey war na weesu foofu. Ba mu demee Tivaouane defar xabru sëñ Babacar Sy rek yàggul, mu defar lu rëy, ñëpp di ko tagg. Cadre Mouride, Niassène, Laayeen, fépp defar na fa lu ne. Ñëpp di ko sant. Kon ay cadre làmb yi nga xam ne 2 ans, un an day jeex. Bu mu tax ñi ko bëggoon di ko weddi. Na wax kàddu yu rafet te nangul nit ñi. Te Modou Lo la fi Yàlla teg. Yékini li mu fi def, Bombardier ñëw def ko, keneen ak keneen, Modou Lo leen si raw parce que moo fi bëree ñaari combat roi des arènes 2 mois, mu bëree mois bi, bëri mois bi, moom kese ko fi def. Daan yëpp. Kon loolu ku dul champion du ko def. Loolu nañ ko nangu ni Modou la fi Yàlla teg. Ñoom nag seen mbër, ñun nangul nañ leen, mais nañ ñu nangul ñun lu ñu moom. Du noonu, parce que bu dul dara rek moom parcelle am na fi ay mbokk, Aziz Ndiaye. Yee am na fi ay mbokk. Te tey Baye Alé Ndiaye xaritam sama xarit la, te man tamit dama leen, maanaam dama leen di béggee parce que sëñ Babacar lañu bokk. Kon ay waxu làmb bu mu leen bu ñu tax ay xale yu ndaw di leen saaga si presse bi, wala ñu mus a ñemee pour wax di leen wax ay kàddu yu ñaaw. Bu leen ko waxee ñoo ko teg seen bopp. Nañu nangul Modou Lo. Moo la fi Yàlla teg. Ah, te loolu mooy dëgg quoi.
Nangu day noppal ci lu
Waaw, saa mooy santaat ñëpp daal, di santaat ñëpp, di sant sam benn grand Aziz Dabaax.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gam kàttan jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.